Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Dafa am nag combat bi nga xam ne defe naa ne fi mu nekk nii olof a ko wax lu def waxulu ay di njàmbat, mooy Gris ak Balla Gaye. Gris Bordeaux Balla Gaye la sat la ñu war a bëre. Suñu père Gaston Mbengue tëggu ko, ñu koy ñaanal Yàlla bés ba mu réussir ko, moom ak doomam Makkan. Combat bi nag, bi photo yi nga xam ne moom lañ doon defee shooting bi génnee, coow li dafa bëri. Tey nag ma jël si koo nga xam ne ni yàgg na ci entraînement, yàgg na ci maanaam milieu lamba, xam na mbir yi bu baax a baax, muy Bada Dione, muy quelqu'un boo xam ne ni yaakaar naa ne tey dina leen wax maanaam loo xam ne daal am naa yaakaar ne di ngeen ko mën a jàpp ci combat boobu ak itam forme bi nga xam ne moom la ñaari mbër yi affiché. John, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Babacar, ñu ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu Gaston ak Makan ak Abdoulahat Ndiaye, parce que ci Gaston Production laa bokk. Di leen ñaanalit wax dëgg Yàlla bés bi réussir, parce que neex na ba pare. Gas nag li ma koy ñaanal mooy gudd fan gu ànd ak wér, parce que mën naa ne tey ci Dakar bu ñu nee kilifa, yaakaar naa moom ak Xaadim Samb ñoo doon ñi nga xam ne ñoo ëpp taxawaay ci samay mbir, loo xamante ne nii mbirum kilifteef la, ci loo xam ne xëj na jot na ma wala mu dal ma wala ma soxla ko wala lépp. Yaakaar naa heure bu amee rek mu nekk lu sérieux, daanaka ñoom ñooy dikk rek taxaw régler ko. Te xëj na ñu bëri xamuñu loolu te bëgguñu ci fes. Wax dëgg Yàlla sa waaw, samay nit lañu, ñu leen di ñaanal ñu gudd fan, gudd fan gu ànd ak wér, waaw.
Parce que man loolu nga wax moom dinaa ko dëggal ci lenn, parce que toog naa Père Xaadim Samb toog mu ne nangam lii ne sama ndigg di wax sa benn gàllaaj boo xam ne sa waajur moo ko jox, xaw ma nu mu demee noonu, mu mel ni.
Ñoom ñëpp ku ne ci yóbbu naa la ba Réfane nga toog, xam nga fi ma dëkk, xam fi sama ndey ak sama baay dëkk, te lépp sama digganteeg ñoom la. Di nuyu it sama yeneen grand ku ci mel ni Mansour Diop bu Italie ak sama grand Cheikh Mbaba, ñu nekk ay grand yu baax yu nekk ay champion. Daanaka lii ngay laaj nii ñoom nga ko waroon a laaj, parce que ñoom xam-xam ba métte na te yewen nañu ci, surtout Mansour Diop. Ku jara delloo njukkal la ci làmb, ku jara waa Pikine dañu ko waruñoo xaar sax boo yéen jamono ñu koy soog a feeñal wala ñuy wone jëfam, parce que sportif la, champion la, nit ku bëgg làmb la, ku bëgg entraînement la, ku yàgg a formé ay mber la, koo xamante ni royukaay la ci entraînement. Daanaka moom lu mu wax ci ñaari mber yi rek, daanaka jarut ni ci nit di ci tegg baat. Wallaay wal asim.
Am na solo loolu, c'est du respect, parce que yow tamit da nga yàgg ci milieu bi, nekk connaisseur. Mais John, li ma lay laaj ci Gris ak Balla mooy dañu jëkk seen combat bu njëkk laa bëgg nga ñëwal ma ca. Lan moo tax kera mu jeexi ci avertissement?
Waaw, Gris ak Balla nag daa am loo xamante nii ci ñoom ñaar ñu bëri seetlu ko. Ku ne ci li nga mëne sa morom mënewu ko. Ku ne ci li nga gën a bëgg ci bëre pour nga am ko ci sa morom rek day jafe, te ñu bëri xamuñu ko. Balla Gaye balaa bëre dëgg dëgg, bëreem dëgg di feeñ, day jàpp ngem. Te Gris ku ko xam depuis ba muy bëre mbapat, mber mënula tee ngembam, parce que moom bëreem bëggul jàpp ngem, même pas bu jàppee ngem sax du bëre. Gris bu jàppee ngem nga jàpp, xam nga lan lay def? Bu dee bëre door, day bàyyi ba nga jàpp sa ñaari loxo, mu dugal ñaari loxoom ci biir, ràccu génne loxo yi ba mu génn, mu door lay ay coup de dégagement. Coup yooyu heure bu la dalee ci lay da dapat rappel la door ci suuf. Te coup yi sax am na noo koy jële, mën ngaa daanu, parce que boo xoolee contre Bombardier noonu la xeexeek moom, bët ko Bombardier ñëw mu mbos ko mu dem. Loolu tax toujours day jafe ci Balla Gaye ci ni mu bëgg a bëree, mu mën cee mu bëgg cee daan Gris, parce que Gris dafa jàngee bëre, donte bu action yi bëriwut, mais dafa jànge bëre ci ay mbër yu sob, ku mel ni Papa Sow, ay Tafa Gueye 2, ay Oussa, ñoo ñëpp ay mbër yu jaar fu ne la wet yi, waaw, côté bu ne. Te Papa Sow rek ak Tafa Gueye 2 ak ñoom Oussa, ñooñu ay mbër yu sob la nu yu gaaw ak Zallo. Mën nga dikk ëpp ko kalay bëre, mais nag dikk nax ko ci bëre moo yombul. Looloo tax pour mbër dikk jaar ci kawam, manipuler ko, fiile ko, wer ko ndomba, bot ko, dóor ci suuf, Yombut nga di ko gis. Yu ci bari ay tërëf lay doon wala tarxis. Balla Gaye nag dafa doon mbër moom dafa am fit. Te boo yaa xam foo jànge boxe, mais boo dikkee da koy jaxase, day sef boxe bi jaxase ko andi la ci xeexu mbedd. Parce que du fa nekk di moytu sa coup, du baare. Moom fi muy door rek lay xam te day dikk ba ses xool li muy door teg ko fi mu koy teg. Looloo tax neexu la dékku. Looloo tax combat bu neex la.
Kon moo tax xanaa Gris xeexam ak Balla mënta baax bu ñuy xeex.
Looloo tax toujours maanaam Gris mën naa xeex, mais Balla da ko dut may mu net, parce que Gris da lay observer, maanaam damyee la ba door, mais Balla nag moom day dikk rek xuus dooral ma door. Loolu tax toujours day compliqué ci Gris. Balla da ko naa da ngay daw, mais Gris da koy bëgg a dégager pour liir ko, pour def distance pour mën koo liir pour door ko. Mais Balla da di Balla net di door benn benn mënu ko. Bara li mu xam mooy dik xuus la rek kawit kawit mu jeex. Loolu la xam ci xeex. Looloo tax toujours muy am problème ci Bombardier, parce que Bombardier dafa mën loolu quoi. Saa yu dikkee buy dugg bu départ bu dooree Bombardier day fayu, buy dem Bombardier day yobante. Toujours looloo koy andi problème. Eumeu Sène it ci loolu la koy andi. Bu dikkee door Eumeu Sène day dajeek moom ñu doorante, mais Gris day bëgg a organiser xeexam. Te organisation boobu nag la Balla di yàq.
Loolu tax kon Gris di dellu ginnaaw quoi.
Looloo tax Gris di arrière, mais du ragal, da koo bëgg a xool normal pour jël surface pour mën koo placer coup.
Te Balla it du ko may loolu.
Balla nag loolu la koy bañ a may, benn benn boobu la Balla nanguwut. Te it loolu mooy yoonu làmb ji.
Mais nee nga ma ba Gris mënoo jàpp ci ngem moom pour maanaam pour daan ko. Mais Balla nekk mbër boo xam dafa fort ci jàpp ngem.
Gris ngembali même ñu ngi doon naan ni mu tàkkee ngembali balaa nga ko doon réclamer. Mais Gris nga mën da jàpp ngembam, même bu ko tàkkoon ba nga mën a dugal sa loxo pour nga jàpp ci rek problème la, parce que daa jàngewul noonu bëre. Gris man seetaan naa ko même bi muy mbapat, ku mu daan de lay buub noonu muy bëree ni lay bëree. Boo gisee Gris saa yu jógee Medina bi jóg da di saa yu demee ci làmb dina bëre, parce que moom day xes a jël décision, bu xesee ak si moom jàmm jeex na, day bëre. Même bi muy bëre mbapat daanaka boo xoolee booy yu bëri fii seen loxo dam na ko wala mu raq sa ndigg wala mu faxaj sa loxo. Bari na ci ay mber yooyu mënoon naa la ko tudd yooyu mbapat la leen gaañe, parce que Gris bëre force bi muy bëree nii moom daf ko jàngee bëre, moom bëreem du set. Loolu tax combat bu neex lay doon. Waaw.
Mais ñoom ñaar dégg kere Balla appal na ko ci 2 minutes. Te Balla it ku ko xam-xam ne maanaam mbër mu am sañ-sañ la, yaa ma wax nga ma ko rek sa biir yi wax.
Balla nag toujours loolu nag, Balla toujours day am mber yooyu da ko ci andi problème. Am na mber yooyu boo leen bëggee daan ci yenn minutes yi rek, maanaam toujours mën nga ci am déception. Bombardier mi mook Eumeu Sène, Balla mën na leen a daan, mais li muy bëgg mooy tracé jaar jàll boobu daa am mbër yooyu mënoo leen ko def. Am na mbër yooyu mën nga leen ko def, mais am na mbër yoo xamante ni dañuy xool, dañuy liir, mënoo dikk rek napp leen, jaxase leen, jaar ci seen kaw jàll. Loolu moom da ko ciy soor. Am na mbër yooyu dañoo yeewu. Am na mbër yooyu xam nga am na ñooñ mën naa dikk rek xeex na cas teesa ngem wendeel fotor ji door ci suuf ni mu ko bëggee. Mais am na ñooñ pour nga am ci ñoom loolu day jafe, parce que boo xoolee contre Eumeu Sène, saa yu nu dajee day départ di xeex si Eumeu Sène, dajeek moom xeex ak moom balaa jàpp Eumeu Sène dem ko sol. Heure bi muy làmm ngem di jàpp ci la Eumeu Sène di commencé dugal ca baxal ak yooyu affaire yooyu di bëre, te moom mu ngay lijjanti pour jàpp ngem soog a bëre.
Kon da nga gëm ne 2 minutes yooyu mu wax mënu cee daan Gris pour yow?
Non, xam nga nag mën na daan ak mënul daan beneen affaire la.
Non, ci 2 minutes laa wax.
Mais man ci fi may teg li may analyser ca la amoon bu njëkk ak nañu doon bëre, mais instant bi boo xoolee Balla li mu mujj andi ci Bombardier nekkul loo xam ne lu leer la. Nee na nag dafa feebaroon, te Gris it boo xoolee dafa gëj a bëre. Xamoo, waaw, xamoo ndax bu dikkee li muy andi lu leer la, ndax poids bi muy yor aussi yaram wi dina nangu na mu doon nangoo pour mu mën di bëree na mu doon bëree. Loolu xam nga bu fekkee ni doo teewee entraînement, maanaam mënoo wax ci loolu daal. Bu dee yàlla dëgg la ba dëgg la man, waaye bu doon la muy doon yor, ah bu ko yoroon, maanaam nit mën da dikk rek maasale ko jàll. Li nga mën kay mooy ngeen xeex, mu dikke accident de vitesse nga fàqat ko mu rep affaire yooyu.
Kon fàqat mu rëpp mën na ci am.
Parce que moom dafa nekk poids lourd boo xam ne day décoller. Am na ñu naa tànk yi baaxul sax, mais Gris tànk fii la yaru ci ñun, tànk yi dara sikku si. C'est que dafa nekk poids lourd ba buy départ day départ à l'air, maanaam ñaare bu la fa fekkut rek day bëgg a dem.
Loolu rek moo andi incidence yooyu di am noonu. Du leneen, maanaam day dafa am détermination, day demee doole. Moom bu nettee booy dem rek day dikk, bu dikkee nag fekk la fi ñaare du la taxawal, mais nag bu la fi fekkut ñaare yomb naa saaraan dem. Loolu mooy andi problème yu bëri di ko dal ci yooyu, te ñu bëri xamuñu ko, ñu nga naa tànk yi nii, mais Gris dara mosu ko dal. Fii li ñoo fa yaaroo fii seen kër a ngi ci suuf nii.
Dama dégg kere ci dîner de gala bi ñu doon def, Père Mansour Diop mi nga tudd léegi, mu ne Balla Gaye, man sax dégg naa ko micro mu wax loolu, jël bi ko Gris jëloon bu njëkk, maanaam combat bu njëkk, parce que Gris jël na ko, mais Balla pour nga jël ko jeexal combat tamit daa xaw a jafe. Man raar na ma gis mbër mu song Balla ci ay tànk daan ko de.
Daa am jël boo xamante ne nii bu fekkee ni mbër mi dafa am fit, am réflexe yi di xool, mën nga ko jël te doo dem. Du question ma ne tànk ñu bëri ñu jël di leen daan, dañu lay xob nga teen fàtte suuf gi ñu jël ko, wala ñu dóor la ngay fay ju ñu ramassé la, nga xam ne balaa ngay gis dem. Mais bala ba ko Gris jëlee, bi mu dikkee baat bi la bloqué, dafa tee baat bi quoi, daf ko kor koj nii tee baat bi, te bu fii mooy doole. Boo bëggee yëkkati poids bi yëpp ci sa put lay nekk. Boo na nga xoolaat combat bi, dafa jóge ci tànk bi tee baat bi nii pour bopp bi génnut, mais bu bopp bi génnoon Gris mën na ko tib dem, mais bopp bi rek lay tee, te bopp ci nit mu ngi mel ni direction ci oto. Boo ko xesee bloqué fe borom fekk libre du mën a def dara. Ñu bëri xooluñu combat bi bu baax.
Kon loolu moo di problème ba.
Loola moo tax ba mu ko jëlee kii la bala daa tonni baat bi nii te tee ko. Léegi boo forcé doole ji yëpp ci sa put bi lay nekk, da ko tee ba noppi jógi ci tànk bi, loo tax Gris demut.
Dóor mu daanu mën na am ci ñoom ñaar.
Waaw, loolu kay ku ne xam na ne Baye Mandione ja sax mën naa am.
Baye Mandione ja mooy.
Gris Baye Mandione ku mën naa am ci côté bi yëpp bu ñu xeexee, parce que ñoom ñëpp dañuy xeex te ku ne ci doole ngay xeexe.
Ñoom ñaar dañuy xeex.
Door mu daanu mën naa am, paquet route ci suuf mën naa am, maanaam wendeel xandal door ci lu ne mën naa am, parce que ku ne ci day bëree loolu.
Balla loo koy moytuloo ci Gris? Balla loo koy moytuloo ci?
Maanaam mu nekk fa di ko jéem a humilier ba fàttee ne Gris mi sonkat la te it xeexkat la te day xool. Ba ko maasale ba kal ba foog ne mënul dara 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 dara, te mbër bu ne dafa am mënin ak lu mën a am, mbër da nga koy respecté, surtout boo jógee ci ay tolof tolof wala bëre. Am na combat yi da nga koy def pire bëre te da ngaa jëm ci quatre combats. Ah, am na combat yi match nul boobu sax jarul nga ko ciy bañ, parce que da lay leer ne boo ci daanoo sa lamb yàqu, te kii juróo ko jëndoo ko, ponkal la, daan nañu la ëpp doole fuuf, daan nañu la daan. Boo bëggee dikk bëgg koo daan te tegoo ko ci yoon it du sotti. Man bu ma ko yóbbu woon la di moninam pire bëre, day mel ni koo xamante ne nii ba muy bëree mbapat la, day dikk fas yéene bëreeg moom. Wuti maanaam nangu combat bi miti te mu tegu ci yoon. Loolu mooy rolu Balla. Lu mu ci lu koy andi mbet rek mooy mu bëgg a dikk patam patamee waa ji, parce que am na nu muy bëree, mën na noo dem ba ca biir Gris moo xaw a gën a feete mag, mën naa am Gris xox moo ëpp waa yooyu yëpp mën na ko am, mën na am foofu lu mu am. Waaw, waaye nag boo bëggee dikk daan nit ki ci daar daar te moom mu am mënin, doon bërekat, doon mbapat ba mbapat di mbapat, xam bëre bu baax, ah, mën nga daan de, waaye mën nga ci am mbet de. Li gën daal mooy comme mu ngi ñetti combat te dafa nekk ci ay tolof tolof, bu dee yor na entraînement bëre teg ko ci yoon.
Gris loo koy moyuloo moom? Gris loo koy moyuloo?
Gris moom li ma koy moyuloo mooy mu bañ waa ji jàpp ngem, mu bañ koo may mu ne tepp ngembam te Gris jàpput. Loolu laa bëggul.
Maanaam loolu bu amee du jig Gris maanaam.
Waaw, Gris la ma bëgg la ma Gris sax boo xoolee tey Gris bëreem, man gémmuma mber jàpp ngembam bëre ci kawam daan ko. Daanaka la ma bëggul rek mooy li ma koy moyuloo rek mooy war na may waa ji jàmm, parce que Balla ñi ko daan ñëpp, Balla képp ku mu gét ñaare nga arrière pour nga daanati ko day jafe. Ku mu géttan song la songam mu njëkk moomu ardal la nga arrière ñaare ñu ku mu ko mës a def daan na la. Bu la dàqee rek nga ñàkk combat bi, parce que da lay liir te dootoo ko gis. Waaw, te bu fekkee ni ñi ma gis ñu bëreek moom yëpp Daan ko da nga koy gën a dof, mu dikk nga wecceek moom, xeex ak moom xeex bu métti, jëkk koo jàpp bëre.
Am na solo, John. Léegi John, fi may jeexal ak yow mooy seen forme yi, parce que nit ñaa ngi coow naan am ñoo xam ne dañ ñi liggéeyuñu wala ñi nangam ñi nangam. Seen forme bi nga gis seen ay photo, yow loo, yow en tant que connaisseur, loo gis yow?
Non, liggéeyu mu ñu liggéeyunu moom, man mënuma koo gëm ci fii mu toll nii. Ababacar, boo bëggee dégg-dégg, c'est que ñiy wax ñëpp nag bëriwul ñoo xam ne ay sportif lañu, parce que gis nañu Manga, boo xoolee photo bi njëkk, domino la yoroon bu wóor, waaye bi muy ubb làmb ji yëpp biir bu rëy la yor. Boo xoolee Bombardier noonu, boo xoolee Yékini noonu, da nga leen di xool bi ñu naqaree daan dëgg, kenn mënu leen a daan. Boobu daa fekk poids bi ñëw ñu diis gan, parce que mbër bu dundut amul xaalis comme booy yi, booy wer domino bu génn moom ak biir bu rafet, wer ko ci mbër yi nga xam ne bëreegunu million. Waaye benn mbër bu fi bëree million, booy sumeku ab biiram nga foto ko comme ni nga foto biiru ñii di ci gis li nga bëgg, moom mënu la nekk. Xoolal la dëgër nu mu mel contre Eumeu Sène.
Kon daal maanaam su ma la dégg.
Sène dañ koy xool combat yu mujj yi nu mu mel bi mu nekkee roi des arènes, biir bi day lang, te Eumeu Sène da daa dagg boo kii stand pas rek. Xam nga làmb nag, bu fekkee ni da nga dem da ngay bëre di tàqalee loo lekk, doo dund dund bu baax. Bokkul ak ki nga xam ne day yor jabar, frigo bi mu mën a reyu nag dugal ci wala xar, dugal keesi fruit lépp, ñu lay maafel maafe yàpp, di la toggal cere ganaar, ngay lekk ba rëgg noppi, deseero fruit bu bari, naan ñaari butéel yu bridel. Kooku fan ngay jaar di yor domino? Mais jotewu dëkk biir, parce que domino ci biir lay nekk, muscle la comme muscle yi, mais jotewu dëkk li ngay gis nii si kaw. Mën nga am domino bu wóor te sa biir rëy. Loolu moom daanaka boo xoolee ci booy yu bari da nga koy gis. Ama Baldé mi da ngay gis biir bi génn, mais da ngay xam ne biir bi dafa am doole. Loolu moom kii te gars yi dañoo sum biir bi rek foto ko, mais man Balla ni ma ko gisee, biir bi am na domino boo ko xoolee, parce que dafa xaaj dag ci digg bi, def benn kii ci digg bi noonu, te loolu mooy muscle bi. Mais nag comme na nga gisee woon Balla biir bi def ay donj nii, kooku moom mënoo pour nga gis ko ci Sa Thiès sax du yomb. Mais loolu jotewul ak doole, te Balla dafa jóge ci combat, pare combat ba mu jeex, mu tegaat ci combat pare. Xam nga kooku moom doone entraîné wut ab domino, te domino moom lay tax nga am ko du biir bu rafet wala biir bu ñàkk rafet, nga entraîné ko rek la. Booy entraîné moom di am ab domino, mu feeñ nag gën ci biti dessiné ak mu nekk ci biir mën na nekk, mais domino moom muscle la bu nekk ci biir, jotewul ak li tege nii ci kaw dara, bokkunu. Mais bu fekkee ni nag yow amagoo, dundagoo, amagoo xaalis, sa yaram mënagul a am graisse, domino bi kese moo fi nekk.
Doy na waar. Kon xam naa ne loolu mooy différence bi. Léegi fi may jeexal ak yow moom moo di ñoom ñaar ndeysaan dinañu bëri bi combat, te ndem si yàlla sa mbay gi du ko fekkee, ndem si yàlla sa Double Less du ko fekkee. Yàlla leen yàlla jéggal te xare leen aljana. Tey ñaar ñooñ nga xam ne combat yi bi ñu mujj bëri ñoom ñaar fekkee nañ ko, tey yàlla jël seen bakken.
Waaw, ñu leen di ñaanal rek yàlla xare leen aljana. Amoon nañu ci solo trop, waaye nag ñoom it doonatuñu ay mbër yu ndaw, parce que ñooñu yaakaar naa bu fekkee ne xam-xam nga ci ñoom, xam-xam bu mu mën a doon rek, nit ki nga àndat 20 ans, yaakaar naa jox nga ko li mu yor ba mu li nga yor ba mu jeex tàkk, jox nga ko it ñi mu àndat ba mu jeex tàkk. Daanaka loolu moom solo si du ci bëri, mais ku sañoon nag booy bare, wax dëgg yàlla, say njëriñ fekk fi say waajur nga bokk ak ñoom, parce que ku ne ci am na yéene boo ci amoon ci ñoom, boo sañoon ñu nekk fi ba yéene boobu nga amoon nga def ko daal. Loolu rek moo ci nekk solo si.
Macha Allah, kontaan ci yow, Dione.
Ok, jërëjëf.
Yàlla na yàlla def jàmm.